Ñu ngi ñëwaat fii ci studio Touba Média TV, nekk fii ci Darou Khoudoss, ci route de Belel, di émission bu mag bi ñu fi daan def di ngontum xasida yi. Tey ñu ñëw ànd ceeg géwél bu mag ñu koy wax Serigne Sada Niang. Ñoo ngi ziare Serigne Mountakha Bassirou, di ziare Serigne Amdi Modou Mbend Fall, xalifa général di Baye Fall, di leen ñaanal suñu borom may leen gudd fan te wér. Tey ñu ñëwaat ci émission bu mag bi ñu daan def di ngontum xasida yi, di ko ànd ak jàngoro xasida yi, nit ñu baax ñeeg ñëpp rek. Tey nag ñu ñëw def spécial Serigne Mara Niass, muy Serigne Bassirou Niass, di fajkatu aajo, nekk fii ci Dakar, ci cité Mixta, di nit ku baax ku mën a def ay teraanga ci doomu aadama. Moo tax tey spécial émission bi émission am la, dañ koy ñëw na tey ànd ceeg kii di Serigne Sada Niang, di géwélu jàngkatu xasida yi. Ku ko xam ku nekk ci lu baax rek nga ko xam, wax lu baax, di dox ci lu baax. Moo tax tey jii mu ne ma spécial bii bu sëñ Mara Niass damay ñëw ànd ko ak yow sëñ Daam. Kon dañuy jox Serigne Sada mu ubbi, ñu commencé émission bi. Bisimilah sëñ Sada.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, rawatina ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi. Ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér, waaye nag di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di xalifab Serigne Saliou Mbacke, mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Daam, yow it maa ngi lay delloo ab nuyoo ak ab siyaare. Nga doon ku baax, doon ku ñàkk ki ñaan. Léeg-léeg sax dama fi jaar ni la Daam lantinoor nga doo téye ak diw. Tey nag ñuy waxtaane sa xarit. Su ma nee sa xarit kenn la, su ma nee sa xarit mooy ki ngay estati, su ma nee sa xarit mooy ki ngay dugal TikTok, su ma nee sa xarit mooy sunu xarit di sunu géer, di Basirou Niass, di Serigne Mara Niass moom Serigne Saliou Mbacke. Waxtaan ci dana yomb, dana neex, ndax boolewul dara ki wax.
Waaw, jërëjëf Serigne Sada. Comme noonu nga ko waxee rek, di Serigne Mara Niass, di ziare suñu waajur wa ca kër ga, suñu waajuru góor, suñu waajur wu jigéen. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di waajal màggal gi nag, di wane ne Mara moom léppam, ku ko xam ku nekk xam ne léppam Sëñ Tuubaa la. Moom di kenn koo xam ne moom Sëñ Saaliw mooy léppam. Màggal Tuubaa nag at mu jot mu koy def, di ko màggal màggalin wu rëy fii ci Ndaamaatu, ci kër Baay Laat, foofu la dëkkuwaay ba nekk. Bëccëg bi yor-yor bi da daan mars ànd ak mbooloo mi di wër dëkk bi, di sant Serigne Touba ci ni mu ko manee, di ko ànd ak taalibe yëpp ba naaju tàng jër. Guddi gi mu fanaanee sant Serigne Saliou, di ko fanaanee sant ak jàngoro xaside yi ak cantaakon yi, ñëpp fa lañ koy defee saa su nekk. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, di spécial màggal. Kon sëñ Sada, loo xam ci màggal googu, woote bu rëy boobu sëñ Bassirou Niass woote, di woo mbokkam yëpp nag, bàyyiwut kenn, mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk aar bi ñuy def muy ñaan, mi ngi ci woo ñëpp, di woo mbokk jullit, mbokk taalibe yi, képp ku ñëw daal bëgg sa aajo fajo, exil foofu. Kon sëñ Sada, yow loo wax ci bis boobu?
Jërëjëf Daam, damay faral di wax naan woo nga naar ca guxum soow. Sëriñ Mara Niass, Bassirou Niass moo woote. Lu mu woote? Safar, sant Sëriñ Touba, sant sangam ba muy Sëriñ Saliou. Baay Papa Niass baayam, lu mu am Sëriñ Fallu la. Soxla Musli Niass, soxna Musli Jeng mi meññi Sëriñ Mara Niass, lu mu am ak nu mel